Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku tamit ci yéen. Di wax ni ñi ngi ñëwaat ak yéen ci beneen ñaan, muy sangat boo xamante ni yàgg nañ ko liggéeyal ay nit, daan dem tamit fii ba réew tubaab ya, maanaam extérieur. Bokk nañ ci sangat yu ñu daan yóbbu extérieur. Sangat la boo xamante ni ubbeeku la bu yaatu, ñu koy tuddee Fatxul Mubin. Maanaam dalay ubbi yow nit ki ci sa wàllub dund, ci sa wërsëg, ci sa am-am, ci sa bayra. Day dox ci côté yooyu. Ak tamit koo xamante ni day lijjanti ay mbir, muy kayit wala muy wàllu bëgg tukki, ak mbir yu bari yoo xamante ni nit ki da koy soxla ci dundam, bëgg caa am ndam. Suñ boroom dana ko dimbali ci sangat gi. Sangat gi nag 7 fan lañ koy liggéey, 7 fan lañ koy liggéey. Bokk na ci sangat yi nga xamante ni boo ko liggéeyee 7 fan, ci kàttanu sunu boroom dinga gis loo mësta gis, ndax ràbb nañ ko façon ràbbin boo xamante ni ràbbin bu yéeme la.